Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci wàllu pàttaliku 2 at ginnaaw tiis woo woon ci Linguère, hôpital El Hadji Magatte Lô, juróom-benn di tout tànk ñàkkoon fa seen bakkan ci lakk gu fa woon ca service néonatologie. RFM dellulaat leen fa 2 at ginnaaw si. Seetlu gi mooy jumtukaay yàq lu jëm ci wàllu taxawu gi, macha Allah, am na tan bu baax a baax a baax, bu nu sukkandikoo ci seede yenn ci ay soxna yu fa seen doom nekk yu nu daal di taataan seeni xalaat ci fànn woowee. Ñu des ak wàllu wér-gu-yaram, waa Île du Saloum, ñoom la fa manqué mooy ay gaal yu ñuy rawale seeni malade. Bu nu sañoon daal ambulance pirogue yooyu ñu taxaw ca, wala it lu ko gënati, maanaam ca seen bërëb boobee sax am benn centre de santé. Xibaar yeeg guerre ba ca Soudan ak tiis ya mu lambool, lu bari ci bakkan rot ca. Sunu borom def na 30 ci doomu Sénégal ñoom rawale nañ leen Xartum jaare Égypte. Ci ba tey lu ñeel xare boobee, diplomatie bu Amérique xamle ni fexe na ba ci ñaari wàll yi tibbante tànk ñu daal di am ci ñoom, ñu daal di indi dal ci mbir yi, maanaam trêve 3 fan ngir rek mën a daal di taxawu rawale ñi ne ca xat-xat yu métti foofu ca Soudan. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbale xibaar yeeg wàllu wér-gu-yaram ak bëccëgu tey gi àddina jagleel jàngoro yi siburu, talaata tey ji 25 ci weeru avril 2023. Sénégal nag, bu ñu sukkandikoo ci lii di xayma ya woon atum 2021, ministère de la santé si walan ko 91 ci junni yu tegal 537 cas la ñu fi nemmiku atum 2021. Ci wàllu kon bakkan ci rot ñeel tout tànk yi nga xamante ni dañoo am lu yees 5 at, 93 ci ñoom ci wàllu jàngoro jooje nga xamante ni ay loraangeem bari na. Bërëb yi muy gën a defi loraange ci Sénégal nag daal dinañ ca lim diwaan gu mel ni Kolda, Tambacounda, Kédougou. Du ñàkk ci xibaaru bëccëg gi ñu ànd ak yéen ci boobu journée bu nu jagleel paludisme. Ñu des ak santé, dem ba Linguère. 2 at ginnaaw lakk gëfu woon ci hôpital El Hadji Magatte Lô, juróom-benn tout tànk ñàkkoon ci seen bakkan. RFM delluwaat fa ca service bi di service néonatologie, waaye seetlu gi mooy lu jëm ci jumtukaay ak taxawu gi, tan gi yokk na bu baax. Reportage Baye Assane Diaw.
Hôpital Magatte Lô wéet na lool 2 fan ginnaaw bi ñu jógee ci korite gi. Daal di nañuy jubali ci barab bi dalal gune yi doog a juddu te matuñu, fi nga xam ni juróom benn xale fi leen ñàkkee woon seen bakkan ginnaaw lakk gi fa amoon 2 at a ngi nii. Wante mu mel ni boobaak léegi am na lu bari lu jot a soppeeku. Aïssata Ka moom doomam moo fi nekk ci àllarba ak léegi.
Ñëw na fi mercredi si ngoon ay 18 heures. Doom bi mu juddoo ba léegi nampul, loolu tax mu indi ko. Bu ñu xëyee dañ leen di sang, solal leen ay yére, nampal leen avant yaay yi di ñëw. Yaay bu ñëwee ñu jox leen ñu nampal, ñu leen toppatoo bu baax daal.
Li jëm ci jumtukaay ak fajkat yiñ fa féetale dal na xel bu ñu sukkandikoo ci docteur Oumou Ba jiite bi la barab.
Indil nañ ñu ay couveuse fi nga xamante ni foofu la ñuy dugal bébé yi nga xamante ni matuñu. Indi ñu ay table chauffante ak table réa yoo xamante ni xale bu ñuy foofu lañ leen di teg. Liñ soxla yëpp yëpp ci urgence nga xamante ni lañ ko mën a yëkkati balaa ñu leen di teg ci berceau yeeg yooyu. Depuis incendie ba léegi def nañ jéego ba nga xamante ni oxygène bi léegi nii ci mur bi lay jaar, da ngay ñëw branché rek am oxygène.
Ci niveau installation électrique bi, moom mi nga xamante ni moom la jort ne moo indi woon lakk gi, nan la dem?
Depuis boobu ba léegi nag ñoo ngi ciy liggéey di lëkkaloo ak waa jéem ak waa DEPS bu ministère de la santé. Ñëw nañ fi ñaari yoon supervision pour mën a xayma courant bi ba xam normal nag yooyu. Lu weesu loolu tamit hôpital indi nañu ay onduleur ba nga xamante ni courant bi bu ñëwee tamit dina normal, du yéeg du wàcc.
Lii nag ci wàllu doxalin ak matukaay ñi ngi ko am ci ndimbalu conseil départemental bu Linguère ak ministère bi gàllu paj mi. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Ñu daal di wutali ci île du Saloum ak askan wa faak la ñu bëgg ci wàllu rawale gi ñeel seeni malade mooy ay pirogue ambulance, ndax daal ci fànn woowee sooxe na lool. Maire Dionewar moom la mu gis sax mooy faf tabax ca bërëb ya. Loolee la sàkku ci kilifa yi Sénégal ñu amal fay centre de santé, bu ko defee coono gi wàcc bu baax ci askan wa fa, ndax ay île la ak it ay bërëb ca ñoo jong yu sori lool yenn ci ay hôpital. Aminata Goudiaby.
Bassoul, comme niñ ko nemmeekoo ci yeneen communes yi nekkee ci île yi te féete ci département bu Foundiougne, mooy sori na tey itam làqu na. Évacuation sanitaire yi nag neeñ foofu daanaka boo koy def voyage bu gudd ngay def ci biir géej gi, mu metti loolu. Te léeg-léeg nag pirogue artisanale yi ñoom ñooy def évacuation yu ni mel. Maire bu Bassoul nag jàpp ne fi mu ne nii dafa jot ñu gën a dolli pirogue ambulance yi ngir rek jàppale askan wi, ndaxte li ñuy dund metti na loolu, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañuy wann lor. Ibrahima Ndong moom mooy maire bu Bassoul.
Dem naa ba ministère de la
Pour ñu mun ñoo doter ambulance vedette médicalisée, mooy maanaam ba jigéen buy waaj a wasin wala jigéen bu nekk en état, ñu mun ko cee dugal, mu mun a teel a yegg fu mu jëm.
Ci yenn village yi nekk ci biir île yi nag, daañu fa gis ay case de santé yu ñu fa tabax, waaye personnel de santé bu qualifié moo fay manqué. Jot ci paj mu jaar yoon ba léegi jafe-jafe bu mag la ci île yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci biir département bu Foundiougne. Niodior nag am na centre de santé secondaire, waaye fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mairie ba, li ñu bëgg rek mooy ñu gën a dooleel carte sanitaire bu arrondissement bu Niodior, nga xam ni moom moo boot commune yi di Dionewar, Bassoul ak itam Djirnda. Lansana Sarr moom mooy maire bu Dionewar.
Poste de santé boobu nga xam ne dañ ko transformé def ko centre de santé, donc li nga xamante ne moom mooy jumtukaay yi war yiy gunge centre de santé amu fa. Donc moo taxoon ñu doon ñaan État du Sénégal ñu renforcer plateau technique centre de santé bu Niodior. Buñ ci mënee jot, ñu def ko district sanitaire ci ginnaaw bi ñu defee centre de santé bu Dionewar, def Bassoul centre de santé ak Djirnda.
Ñoom ñii nag jiite gox yeeg goxaat yi ci île yi ne daañu préparer ab document jébbal ko njiitu réew mi ngir mu jóg ci seen jafe-jafe bi, ndaxte nee ñu dafa jot ñu gën a ñoŋal paju mi foofe ca île du Saloum mi nga xam ni dem beeg dikk bi yomb fa dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu dem sa dëkk Aminata, diwaanu Thiès, ak grève up ñi nga xamante ñooy intersyndical travailleurs collectivité territoriale ca Thiès Ouest. Agent yëfa agent municipaux yi ñoom daal bawulu nu dara. Seen maire ba mu di jiite bokk na ca la ñuy sàkku di yokkute payoor yi ñu ne ci seen kàddu yooyu agent municipaux Ousmane Dem ak Cheikh Anta Diop.
Maire yi nga xamante ne ni dañuy jotoon lettre circulaire bu ministère des Collectivités locales pour waxtaan ak ñoom, pour jox leen instruction ñu yokk salaire yi. Biñ ko defee, bi ñu jotee lettre bi nag, ñoom maire yi bokk ci association bi ñuy wax réel, mooy maire yi Yewwi Askan Wi, ñoom dañoo décider ne ñoom duñu fay loolu tant que état bi joxu leen compensation. Donc ci loolu nag lañ ñu doon ne nañu jóg décréter benn grève bu 48 heures au niveau national pour xamal état bi, xamal nit ñi ne instruction yi ñu joxe, am na maire yoo xam ne nanguwuñ ko appliquer, te muy loo xamante ne nii dafa war a am njeexital ci dund ak dundinu agents municipaux yi. Ku nekk xam na seen situation ni mu méttee. Donc loolu moo waraloon tey l'union communale de la ville de Thiès, nga xamante ne commune nord, commune est, commune ouest ak la ville de Thiès, syndicat yi ñoo dajaloo créé ko, moo jógoon tey pour def benn appliquer grève boobu noonu au niveau de Thiès, comme tëj service yëpp pour wane suñu désaccord, alerter aussi état bi pour mu jàppale ñu instruction yi ci yooyu pour que maire yi mun ko appliquer nu mu gën a gaawee. Loolu moo waraloon tey suñu jàkkaarloo ak commune yi. Malheureusement nag ñu am ci benn déception bu doy waar ak su secrétaire municipal bu commune Thiès Ouest bi. Mu nekk nit koo xamante ne ni de par son ignorance et par son arrogance ñëw na indi fa ay jafe-jafe yoo xamante ne nii foogoon nañ ne duñ yegg foofu ak moom. Mais loolu bon, nous lançons un appel au maire Mamadou Djité mu jël ay matukaayam par rapport ak loolu, parce que secrétaire municipal bi fi ñu jëm ak moom ndox amu fa.
Porte parole bu agent municipaux yu mairie Thiès Ouest, Ousmane Dem, bokk na ci tawat yi yokkute ñeel payoor yi. Mu doon waxtaan ak Cheikh Anta ci Thiès. Dañu fay des sax googeeg diwaan ak Cheikh Anta ak waajaluk aj Màkka gi. Jamono yi nag ujaaj ji ak waajal gi ñoo ngay daal di wutali ci service d'hygiène ak centre de santé yi ci Thiès ci wàllu ñàkku geeg macha Allah defaru gi. Waaye bu nu sañoon daal ren état bi jël matuwaay yëpp ba la fa woon daaw ci wàllu vaccin groupe ak wàññi ñàkkte gi, maanaam rupture ñeel loolee dem ñàkk, ñu moytu ko bi yoon. Reportage Cheikh Anta Diop.
Ñii di waajal dem màkk di ay ujaaj, daanaka 2 weer leen dese ngir ñu dem màkk. Jamono yi boo demee ci centre de santé, ujaaj yi ñi nga fay buuxante ngir ñu defal leen ay visite médicale. Fii ci service d'hygiène it bari nañ fi lool ngir ñu ping leen ngir aar leen ci yenn feebar yi. Amadou Tunkara di agent service d'hygiène mi ngi taxaw yor seringue di leen leeral ñàkk yi ni muy demee.
10 at yi ci ginnaaw, entre 2023 ba 2013, ndax mës ngeen ci jël vaccin bu ñuy wax fièvre jaune? Mosu leen ko jël wala mës ngeen ko jël?
Man mosuma ko jël de.
Man mosuma ko jël boobu, mos na doon naa voyager, mais mosuma ko jël.
Capitaine Idrissa Ndiaye moom it mi ngi dikk ci ñàkk yi ak li ko waral.
3 semaine a ngi nii ñuy ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñooy dem màkk. Fan yi aussi dañu am lu ñuy wax rush, mooy dafa am ñoo xam ne dañuy jógee principalement région de Dakar, parce que Dakar dafa mel ni dafa xaw a saturé. Donc ñu si bëri dañuy daw si di ñëw fii, surtout ñi nga xam ne dañuy jege tuuti Thiès, jógee département Rufisque. Yaakaar na ni fii ak mois de juin bi lim boobu dina yokk bu baax a baax baax baax. Ñàkk bu njëkk bi moom mooy ñàkk boo xam ni bu obligatoire la, moom mooy yooyu fièvre jaune, mu mel ni ñàkk Covid bi, mu mel ni ñàkk grippe bi, ñàkk méningite bi.
Kii di professeur nekk ci université bu Thiès di Ibrahima Ba, moom it mi ngi waajal dem màkk. Nee na lii mu fi gis de dal na xel, waaye lenn rek lay tiit: ñàkk bii ñuy wax Vaccigrippe, ñu bëri dañ koy soxla te buñ sàgganul am ko day jafe.
Ñu ngi leen di ñaan ñu commandé ko massivement pour ñu bañ a am rupture quoi.
Bi ñu ko door rek léegi ci weeru avril bi, lu toll ci 477 te bëgg a dem màkk.
Ping nañ leen fii ngir aar leen ci yenn feebar yi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu del si Ndakaaru waxtaanee sanc ak installation njiit lu bees bu armée bu Sénégal, général bi ko jiite, nouveau CEMGA bi, général Mbaye Cissé. Tey jii kon la ñu koy daal di amal xew bi jëm ci teg ci toogu bi ci suba si 10 heures bu jotee ca camp Dial Diop. Fàttali ne mu ngi wuutu ci bopp l'armée bu Sénégal général Cheikh Wade. Wàllu xibaar bokk na ci politique gi ak Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom mi jiite Alternative citoyenne And Defar Sénégal. Àndul ci doxalin wi ñeel président Sall nguuram. Gis na ni sax daanaka ci wàllu kon ak natt ak it évaluation mooy bi yées Sénégal. Ci weneen wàll it fësal na ñàkk àndam ci troisième candidature. Ci conférence de presse la ko xam la ñu déglu ko Arona Coumba Ndoffène Diouf ak Oumar Mbow.
Dañu jëm ci ay bis yu am solo ci histoire du Sénégal, mooy lii nga xam ne feeñ na, muy pétrole bi ak gaz bi. Sénégalais yépp ñi ngi def seen xel ne Sénégal am na pétrole ak gaz, dinañ ci gis ñoom seen yokkute. Loolu naxee mbaay la, ndax tey jii gisuñu ñun ci suñu jàngat lenn loo xam ne le président Macky Sall teg na ko ci jéego boo xam ne su pétrole bi ñëwee dina tax indi yokkute Sénégal. Mais tey jii ñi ñuy jël, xool leen gouvernement boo xam ne ñi ngi génn ci ay scandale bërki dem ñu épinglé ay ministre, épinglé ay DAGE, épinglé ay directeur, épinglé lu nekk. Mais léegi administration boobu, ndax ñun dinañu mën a gérer suñu pétrole? Moo tax Macky Sall dafa war a dem, parce que yoreetul réew mi ni nga xam ne moom la ñu yaakaaroon en tant que chef d'État. Alors lii moo waral ma def conférence de presse. D'abord li ñuy def wax ne le désespoir de l'attente. Beneen bi mooy damaa jaaxle ci ni président yore réew.
Arona Coumba Ndoffène Diouf, njiital Alternative citoyenne And Defar Sénégal, fàttali ne candidat la, mbër la ci jongante présidentielle 2024. Moom président Macky Sall nag démb fal na Abdoulaye Daouda Diallo ne njiital Conseil économique, social, environnemental, mu wutu fa Idrissa Seck mi tekkil boppam ndombay tànkam ginnaaw bi mu xamle yoonu bopp mu jël ngir moom it nekk mbër ci jongante 2024. Abdoulaye Daouda Diallo jege ñaari président Sall, am loolu kóoluteem at yi ci ginnaaw, macha Allah, mu occupé poste yu bari yu ministre rawatina. Ngir gën a xamee ak moom, ñu ànd ak Hadj Ndiogou Diène.
Le président de la République Macky Sall n'a cessé de placer sa confiance en ma modeste personne.
Firnde ci kolte googu moo di ne ci remaniement ministériel bi ñu weesu ci weeru septembre, Abdoulaye Daouda Diallo bokkoon na ci ñaar wala ñett nit ñi njortoon ñu doon premier ministre. Loolu di wane doole gi mu am, moom mi nga xamante ne dafa mujj doon directeur de cabinet bu njiitu réew mi. Inspecteur des impôts et domaines de classe exceptionnelle boobu ràññee ko bu baax depuis ñëwuk président Macky Sall ci nguur gi atum 2012. Mu njëkkoon a doon ministre délégué auprès de l'Économie et des Finances laata muy doon ministre plein du ministre de l'Intérieur atum 2013. Tabb gi ñu ko taboon sax juróon na coow lu bëri jamono jooju, ndax ne opposition bi dañ doon ŋàññ li ñu ko tabb, moom nga xam te ne dafa bokk ci APR. Wante Abdoulaye Daouda Diallo mujj na ko gérer ba na mu jógee ca ministère de l'Intérieur atum 2017 ngir dem nekk ministre des Transports terrestres et du Désenclavement, wutu fa Mansour Elimane Kane. 2 at lañ ci teg gannaaw bi ñu falaatee président Macky Sall, moom maire bu dëkk bi di Boké Dialoubé nekk ca diwaanu Podor nekk ministre des Finances et du Budget, ndombal tànk yu mu yor ba ci weeru septembre atum 2022. Tey jii moom mi nekk njiitu Conseil économique, social et environnemental di dellu ci institution boo xam te ne xam na ko bu baax a baax, ndaxte Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon na diggante atum 2005 ak 2007 secrétaire général bu Conseil de la République pour les affaires économiques et sociales, CRAES, nga xam te ne ndam si Yàlla Mbaye Jacques Diop moo ko jiite woon. CRAES wuutu woon Conseil économique et social jamonoy nguurug Abdoulaye Wade. Abdoulaye Daouda Diallo doonoon na tam directeur général bu kër gi di LONASE diggante 2001 ak 2003, wante tam directeur administratif bu société Dakar Dem Dikk. Moom ñu jàppee ku gëm ak ku yàgg ànd ak président Macky Sall, nekk tam nit koo xam te ne ku jàpp njàmburam la te bëriwul wax, jiite tey jii ñaareel institution bu Sénégal gannaaw Assemblée nationale di Conseil économique, social et environnemental.
Jërëjëf Hadj Ndiogou. Njiitu réew mi dalal démb ci audience ci ngoon kuréel gi nga xamante ne mooy Collectif des disciples mourides yi fan yi ci ginnaaw rek jot ci nataalu ku tedd ki Cheikhul Khadim ca France. Ci wàllu woowu, njiitu réew mi président.
Macky Sall rafetlu lool acquisition di jotin wi ñeel yooyu nataalu ku tedd ki te it digg na ak njàppale gu baax jëm ci projet taxawal musée Mouridiya. Nataal yooyu ñu fàttali ne Fondation du Mouridisme ñoo ko daal di jote nepp ko kuréel ci njaay mu ñu duppee vente aux enchères, maanaam kay jël mooy ka ëppale la mu daal di proposé ne njëg li 40 ci ay millions di kon lu ñuy rafetlu bu baax a baax, macha Allah, ñëw ko Sénégal nataalu ku tedd ki Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Bitim réew ak xare bu métti ba ca Soudan ak i loraangeem, lu bari ci bakkan rot fa, daanaka am nañu ko xayma ci 400 wala lu ko ëppas lëf. Ci démb nag États-Unis xamle na lenn lu mu am sax ci wàllu ak dal ci ñaari wàll yi jongante ak reyante jamono yi foofu ca Soudan, maanaam ñu daal di arrêté xare ba 3 ci fan ngir mën a ubbi ay xàll rawale doomu aadama yi ak it di fa jaare lu jëm ci wàllu humanitaire, taxawu ak paj ak yeneen ci ñoom. 30 doomu Sénégal nag, borom bi def na jàmm, ñu rawale leen ca Khartoum yóbbu ca Égypte ci ay bus. Dañu ci ànd ci leeral sax ak directeur de cabinet bu soxna si ñu dénk wàllum bitim réew ci Sénégal, soxna Aïssata Tall Sall, son directeur de cabinet Ibrahima Cissé ak Jo Maroon.
Nga réew yu mag yi sax, jafe-jafe yu ñu am pour rawale seeni doom, ñun ñu ngi koy def ñu ndànk ci tekk ak tey. Suñu waree def rapatriement, xam fu ñu lay jëlee ak nu ñu lay jëlee ba nga yegg ci Sénégal, incha Allah, bu dee loolu mooy sa mbébét. Parce que je dois rappeler que am na Sénégalais yoo xam ne pour une raison ou pour une autre bëgg ñoo ñibbisi. Peut-être nekk nañ fa, am nañ seen njaboot, wala jàpp nañ ni donte mbir mi métti na, mais ñoom fu ñu nekk moo leen gën a ñu ñibbisi. Et fu ñu toll nii, am na benn bus boo xam ne quitté na instant yi capitale bi Khartoum, mu ngi jëmale Aswan, maanaam ci Égypte. Xam nañ ni peut-être d'ici fileeg suba ci suba teel dina yegg foofu. Su mënta dem Aswan, mu dem Port Soudan, mais jàpp naa ni Aswan moo gën a wóor. Su demee ba yegg foofu nag, incha Allah, ñu mën a xool nan la ñuy fexe ba ñooñu ñu mën a yegg si fii Sénégal. En tout cas, ñaari phase la. Bu ci njëkk bi ñu mooy ñu fexe ba génn Khartoum ak Soudan. Ñaareel bi, nan la ñuy fexe ba fi ñu nekk noonu en Égypte, ñu indi leen Sénégal.
RFM Sport. Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi laa dellu ziar, Assane.
Bisimilah.
Ñu daal di door ak jongante jëm si Coupe d'Afrique bi nu jagleel tout tànk yi amagul 17 at. Sénégal démb dañ leen duma ci seen jongante xarito bi doxoon seen diggante ak Zambie, 4-2 lañ leen mujjee daan. Waaye bu ñu sukkandikoo si Souleymane Diallo, loola amut lenn lu ci tax ñu am te njàqare, ndax nañu waajalee jongante bi moom mooy waral résultat bi. Souleymane Diallo moom mooy ki ñu toftal ci entraîneur bu mag ba di Sëñ Saliou Dia. Yëkkati na ci ay kàddu ci jokkam ak Pape Malick Diaw.
Match bi dañ ko joué ci contexte bu xaw a difficile, parce que ba 9 heures sax il n'était pas confirmé qu'on allait jouer ce match là, parce que c'est la veille nañu wax ni effectivement Sénégal moo war a njëkk a jàll pour les besoins de l'IRM. Donc maintenant, comme c'était un match déjà calé, donc on a voulu effectivement respecter notre engagement. Mais xale yi, on a quitté le matin depuis 9 heures, ñu ngi hôpital pour def IRM yi. Donc bu ñu fa jógee, on a fait une heure de temps aller, une heure de temps retour, ñu ngi ñibbisi à l'hôtel vers 13h17 pour war a mën a préparer dem donc pour match bi. Donc day ñëw rek, xale yi dañu changer juste seen yére, wàcc. Ils n'ont pas pu lekkuñu, donc collation bi sax lañ jël si vestiaire yi. Pour vous dire, c'est compliqué. Donc après bu ñu ñëwee dans le match, c'était un peu compliqué parce que xale yi manqué un peu de fraîcheur, ñu jël ñaar but yi gaaw a gaaw a gaaw. Te mu fekkee tamit am na joueurs yoo xam ne ñun on les a dañ leen bàyyoon au repos, ñu ngi doon vérifier certaines yeneen duo dans pour vraiment marquer, parce que si suñu phase de préparation lañ nag, il faut ñu xool yenn yi. Après bu ñu defee mi-temps, effectivement bu ñu indee effectivement équipe boo xam ne yaakaar nañu mun nañ démarrer compétition bi, gis nañu effectivement am nañ élément de satisfaction, ñu dugal ñaar but ci benn. Donc ça veut dire que effectivement lu ñu amoon comme repère ou bien comme certitude, même si football amul certitude, lu ñu amoon comme repère, war nañ mën a yaakaar ci loolu pour mën a entamer cette compétition. Donc contexte bu ñu footballoon match bi, c'était un contexte particulier, mais encore une fois match la boo xam ne permettre nañu effectivement ñu jël ay repères yu bëri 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 pour pouvoir entamer incha Allah compétition CAN bi, incha Allah.
Yooyu kaddu nag dalalul xelu Cheikh Sidi Ba, nekkoon fii international ci réewum Sénégal gi. Nee na boobu bu ñu dumawee Cameroun ba léegi, xale yi mënuñoo am ndam. Foog nu seetlu war a loola, jubbanti ko laata ñuy soobu ci jongante bi. Cheikh Sidi Ba.
Waaye bu fekkee ni ci chiffres yi kese la ñuy basé wu, je pense que xel yi dalul tellement, parce que tey jii nii soo gisee équipe bi joué sept matchs, am cinq défaites à deux victoires, donc ça veut dire que équipe bi Tey jii nii question yi nit ñi posé wu beaucoup de questions que staff technique bi à la tête, avec à la tête Serigne Saliou Diaw, trouvé bu ñu leur meilleure équipe et que tey jii nii ñoom seen bopp ñu ngi se poser question. Bu fekkee ci chiffres yi, ci match yi kese, je pense que xel yi dalul et que tey jii nii ñu ngi ñaan avant tournoi bi commencé, tout tournoi bi commencé, ñu gis beneen équipe sénégalaise U17 bu ñu gis ci préparation bi.
Ñu wax si wàllu Coupe du Sénégal, ñu ngi jëm ci 16e de finale yooyu les jongante. Ñu ni tey ji nag ci Fatick ñaari jongante moo fa xew. EJ Fatick moo fay laaleeg waa Amitié FC. Génération Foot dina fekkee foofu Jamono Fatick. Dakar Sacré-Cœur laaleeg waa AS Pikine. Gazelle bu Bignona daje ak waa Guédiawaye Football Club. Nu jeexal ak Pape Makhtar Sarr ca Angleterre. Dañoo daal di am entraîneur bu bees ndax ka fa nekkoon dañu ko daal di tekkil ndombal tànkam. Ryan Mason la tudd. Léegi nag moom moo remplacé daal Stellini gannaaw bañ leen dooree ci ay bis bi nu weesu 6 bal si 1. Ndefet boobu nag ñoo yore équipe ba nee nañu mëneesu ko wanaasu ba tax ñu tekki ndombal tànk entraîneur ba, indi ko bees ngir xëy na indi coppite ba équipe bi lu ni mel bañati ko di dalaat. Ajasan. Xabaar yi buur na léegi. Yow Alaaji, yow lu tax ngay def journal wolof di wax français si biir?
Non, da nga ciy dégg tubaab.
Ah, yow waxoo fi léegi son directeur de cabinet.
Waaw, damaa sonn ci tekki gi.
Ah Alaaji, loolu nag day indi.
Am nga réponse.
Ah, loolu ay kaala indi de. Foo nga jël congé kon, Alaaji.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne, ñu ànd ak yéen ci chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu. De la Renaissance africaine dinañ ko màggal 25 ci weeru mai gi ñu dëgmal. Xew-xew bi 3 fan ci weeru avril la waroon nekk, waaye dañ ko dàqal ndax weeru koor bi. Namibie ak Zimbabwe nag ñooy pays invité d'honneur ren ji. Dañ ci déglu ki ñu dénk monument bi, Biram Barou Diouf, ci micro Aminata Goudiaby ca Fatick.
Am nañu ñaari pays yu ñu invité comme invité d'honneur cette année, Zimbabwe ak Namibie. Comme fête la, donc dañuy préférer bañ ko def ci weeru koor. Invité aussi la collectivité lébu nga xam ne ñoom ñu dalal Ouakam. Léegi nag ci fête boobu dafay am ay conférence yu am solo sur la renaissance culturelle africaine. Conférence yooyu ñi koy animé, c'est des professeurs de haut niveau, de grands intellectuels yu jóge bitim réew ak yu nekk ci réew mi. Mais aussi après dafay amaat yeneen activité autour, parce que dinañ wane culture, dinañ wane cosaan, dinañ wane lu bari te nga xamante ne pays invité yooyu ñoom ñoo koy wone. Donc en plus de ce que le Sénégal va mettre.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab ànd neex na loolu, waaye koo bàyyi mu dem ak i waggam gi wolof yi di wax feeñ na ci diggante yi Idrissa Seck ak Macky Sall. L'Observateur xëy di ñu xibaar ne kii di Idrissa Seck, ginnaaw bi mu ne dafay doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, génn ci mouvance présidentielle bi ba yóbbaale ministre ya mu amoon ci gouvernement bi di Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara. Njiit réew mi Macky Sall moom it def na démb ab décret buy dëggal ne Idrissa Seck jiiteetul Conseil économique, social ak environnemental. Abdoulaye Daouda Diallo la fa teg mu wutu ko. Ca décret ba it génne na Aly Saleh Diop ak Yankhoba Diattara ba jël la mu leen joxoon mu di sport beeg élevage bi dénk ndéegum ko premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom it ñëwaat ci xëtamu njëkk. Li mu bind moo di ginnaaw bi ànd bi dakkee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, Conseil économique, social ak environnemental gi Idrissa Seck jiite woon teere ji na ca loxoy Abdoulaye Daouda Diallo. Soleil national nañu président national di Macky Sall def na ñaari joyandi ci ñaari institution yi, mu di ca Conseil économique, social ak environnemental di ca gouvernement bi. Le Témoin nañu liñ doon séentu ak doon ko njoxt mu di ay réaménagement ak i remaniement ci gouvernement bi ginnaaw demu Idrissa Seck ak waa këram, loolee lépp amul. Macky dafa réajuster mbir yi rek continuer. Yéenekaay bi di La Témoin mi ngi ñuy xamal it ne moom Macky Sall ab àndandoom bu mu yàgg àndal, mu yàgg ko guddil, yàgg ko bëccël, di Abdoulaye Daouda Diallo, moom la jël yóbbu ko ca bopp Conseil économique, social ak environnemental. Les Échos xëy ko tudde nouvel homme fort moom Abdoulaye Daouda Diallo. Vox Populi bindal ñu ne moom Abdoulaye Daouda Diallo mooy léegi njiital Conseil économique, social ak environnemental. Amadou Ba premier ministre boole moom it ñaari ministère yi waa kër Idrissa Seck yi yoroon jël ko tëye. Li xew démb, lii Quotidien li mu ci gis mooy Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom la Macky Sall gën a dooleel. Direct News moom gis te lu raw loolu ba di ñu ko wax ci xëtamu njëkk. Idrissa Seck mi dem ba muy démissionné, lettre bi mu bind am na lenn lu ci journal L'As xëy indi ci xëtamu njëkk. Mu di li mu ne Macky Sall sa wéyjur wu jigéen wa Ajaratu Kumba Timbo rahmatullah alayha dinaa ne ko liggéey nga bu baax. Macky Sall mi mu ko wax moo nekk ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour. Ma nga fa costume karawaatu fa yore balam dital. Départ bu Idrissa Seck, nomination bi am ci Conseil économique, social ak environnemental ba ci ministre sport ak ministre élevage, journal bi ne nañu Macky Sall ma ngay zongale. Premier ministre Amadou Ba mi boole sport beeg élevage bi dénk ko ko. Yéenekaay bi jàpp na ne lu nar a compliqué li ci moom, ndax ñoo ngi jëm ci Tabaski, buñ ca noppee ñoo ngi jëm ci Coupe d'Afrique. Bu ko bëggee lijjanti moom premier ministre Amadou Ba, bëgg a lijjanti poste premier ministre bu muy amee, bu boobaa aw yaramam du ko fekke, réew mi dina ko yëg, ndax nit mënuta war mbaam war giléem, giléem ci biiri bëy ba bëy ci biiri giléem, bu mu ci mën di doon mënees na ko méngale ak situation Idrissa Seck ci biir opposition bi. La Tribune nañu moom ndaamal Kajoor perte ba xalangu la def, ndax jóge na ci mouvance présidentielle bi, ministre yi mu amoon ci gouvernement bi dàq nañu leen fa mu fa bu jëm, mu di ci opposition ba, ñam fay fekk tàmbali nañu ko sajji xeef ak di ko moytu. Pexe yi mu nasoon moom Idrissa Seck, Tribune gis na ne pexe yaa ngi bëgg a yàqu ci loxom. Li mu ne mooy chef de l'opposition, L'Observateur ne nañu bu ko doonee it wéet na ca. Vox Populi xëy ñu baaxee ci xëtamu njëkk li Ousmane Sonko tontu Idrissa Seck ci li mu ne mooy chef de l'opposition. Ciw léebu wu ñuy faral di jëfandikoo ca Côte d'Ivoire, ci léebu woowee ca la Ousmane Sonko jaare ngir tontu Idrissa Seck, ndax dane ko ca Côte d'Ivoire li ñuy faral di wax mooy xar yëpp ay àndandoo di dox ci mbedd mi, waaye xar mu ca nekk ak njëgam, xar mu ca nekk ak li muy jar. Ousmane Sonko ne duma toog fii naan maa ngi xëccoo statut chef de l'opposition, ku bëgg jëlal, ku wéet xam sa bopp. Bu ñu wàccee ci terrain bi danañu xam kan mooy chef, kan moo ci topp ak kanoy surga bi. Journal lay fo nañu moom président bu parti Pastef di Ousmane Sonko loolee mi ngi ko wax ci kaw nemmeeku tour yi mu tàmbaliwaat. Fa la waxeet ne Macky Sall na xam ne suñu bokkul ci élection présidentielle yu 2024 yi, ay élection du am ci réew mi. Ousmane Sonko ne ñun jàmm la ñu bëgg, jàmm la ñu ñaan, ku ñu may jàmm nekk ci jàmm, ku ñu xañ jàmm doo am jàmm. Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, ci xët mu njëkk Source A ma nga fay leeral li ko teree bokk ci kuréel gi ñu fi sos bu yàggul di F24. Bokk Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade ci élection présidentielle yu 2024 yi ba ci dialogue bi njiit réew mi Macky Sall wootewaat bu yàggul. Bu yàggul ñoo ngi doon dégg coow la amoon ca Ngor te ñu bari ci askan wi xamuñu li ko waral. Enquête dina kay mi ngi ñu koy xamal. Ubbil yéenekaay bi. Haut commandement de la gendarmerie moo jël dogalub toxal gendarmerie bu Ngor, ndax fa gendarmerie ba nekk dafay taa. Mairie bu Ngor ak gendarmerie, yéenekaay bi nee nañu seen déggoo bu njëkk ci boobi la ponk ci weeru août 2022 la woon. Fa ñu bëgg a tabax gendarmerie ba, terrain ba mairie bi moomu ko, état bee ko moom. Mëgee Ndiaye, maire bu Ngor, di wax ci xët mu njëkk enquête dina kaay ne volonté bi ñu am ngir tabax ab lycée ca terrain bi gendarmerie yi bëgg a jël, volonté boobee du ñu ci dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërë ngeen jëf. Xibaar yi la woon ak RFM. 2 at ginnaaw lakk gu métti gi woon ci hôpital El Hadji Magatte Lô ca diwaanu Linguère, 6 liir ñàkkoon ci seen bakkan. RFM delluwaatal leen ca service ba nuy dalal ak faje yooyu liir. Gis nañ fa tan gu baax ci wàllu jumtukaay yeeg taxawu gi. Àndoon nañu ak seedeeg yenn ci ay soxna di yaay yu fa seeni doom ne ak Baye Assane Diaw la woon boobu reportage. Rawale gi ci wàllu wér-gu-yaram ñeel ñenn ci malade ñi dëkk ca île du Saloum, ña fa dëkkee, maire bu Dionewar rawatina, bu nu sañoon daal ñu wute leen ay pirogue ambulance, bu ko defee ñu moytu yenn gaal yi nga xamante ne mooy gaal ak cosaan yi nuy rawale malade yooyee ca léeg-léeg muy ànd ak i lorange. Ca bi ñu gën a bëggati sax mooy faf ak rawale bañ a am, maanaam gox ya nekk ci yooyu île yëpp ñu wutal leen fa ay centre de santé. Xare ba ca Soudan ak i lorangeem, 400 bakkan yu rot, 30 doomu Sénégal nag daal dinañ leen rawale ca Xartum, ñoo nga ca Égypte, ci ay bus lañ leen jaarale. Ci wàllu taxaw gi àndu nañ ci fànn woowu sax ak directeur de cabinet bu ministre affaires étrangères Ibrahima Cissé. Diplomatie Amérique it am na ndam ci lii di fexe jàmmoo gi foofee fa ñoom ca Soudan, ndax am na ab trêve di déggoo ko dalu ko 3 fan ngir may ñi taxaw ngir taxaw askan waak faj ña ca ami lorange ñu am ay xàll yu nuy jaar.